Noonu mooy waaj a tuus moom Siteu bu anti. Ndaysaan Baye Fall la àndal. Roubé ngi noonu ci wet ga. Xale bi nag bu départ Fass, Gueule Tapée, Colobane, ñëpp dañuy ànd ak moom. Tey noo ñëwee?
Ah, si tekk ak tey rek. Tekk ak tey rek dal.
Tekk ak tey.
Waaw, incha Allah.
Sa adversaire dégg naa daa demoon lijjanti ji làmb ji. Récupéré na làmbam ba ñëw.
Ah, ay wax la rek. Yàlla mu yor ndam daal, maa ngi ko ñaan Yàlla yor may ñu ndam quoi. Sunu borom moo yor dernière décision bi.
Xeex wala bëre?
Lu muy woor ñu fekk si ko si.
Yaa war a tuus.
Waaw, incha Allah.
Seetaani tuus.
Waaw.
Tey Roubé. Tey Roubé. Baye Fall a ngi noonu, aj na sangoor bi. Munta ñàkk, Baye Fall aj na sangoor bi. Baye Fall aj na sangoor bi. Ndaysaan, Baye Fall aj na sangoor bi, moom moo war a tuus. Moom Siteu bu anti. Siteu bu ante war a tuus. Ndaysaan. Ma ngay nuyoo, mu ngi jëm ci par Max Mbargane. Kaay. Kaay. Kaay.
Ñu kontaan ci bu baax. Respecté ko rek. Yàlla la Yàlla may ndam. Jaajëf.
Jaar na ci Père Max Mbargane. Waaw, Père Max nag moo yor yalmin bi. Te ku yor yalmin bi nag nga tuddee ko sa bopp. Babacar. Te ku yor yalmin bi nga tuddee ko sa bopp, war ngaa mën a ñëw wane sa bopp. Lamba ngoog ma ngay tuus. Tey Siteu. Mbooloo ma jóg nañ. Laay lay la laaw. Ada Ndakaaru ñëw na. Borom dëkk bi. Laa ilaaha illallah. Cey Ada Ndakaaru. Ma nga noonu, adversaire Lac de Guiers. Barki démb la am ndam lu rëy fële ca Côte d'Ivoire. Moom Ada Fass. Cey Ada jaayu na. Cey Ada. Ndakaaru. Jal Diop. Sangomar. Jambar News. Baye Djili. Khalil. PDG Mansour Ba. Papa Sow. Laay lay la laaw. Combat royal. Coow li bari na. Yéen a yor coow. Yéen ay promoteur. Lamb benn promoteur la. Mooy Jàmbaar Production. Laa ilaaha illallah. Maa wax arène nationale.
Fass.